Asalaamaaleykum. Tey dañuy ñëw ci ki nga xam ne dafa moom day wax ne dafa bëggoon ñu wax dëgg-dëgg ban waxtu mooy waxtu dog koor ci li Yàlla jàngale ak ban waxtu lañu war a arrêté xëdd. Te yaakaar naa ne loolu ku seetaan vidéo bi weesu ñu def ko ci wàllu koor, loolu mën na la leer. Xam naa ñu ñëw rek dolli ci quelques précisions ngir nit ñi gën a mën a xamal seen bopp daal. Ndax kem ni ma ko waxee, wàllu koor defoon nañ ci vidéo depuis 2018, muy vidéo 24. Te it nag mu am loo xam ne dinañ ko bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañuy seetaan vidéo yi wala ñuy déglu. Maanaam dëgg du ñaar, dëgg benn la, te dëgg gi dëggug Yàlla la. Yaakaar naa vidéo bi ñu def fan yi di wax ci wàllu koor, képp ku ko déglu te Yàlla dogal dëgg rek ñor la, képp ku ko déglu te Yàlla dogal Yàlla rek ñor la, soo ko dégloo, soo doon pratiquer leneen lu wuuteeg li Yàlla di jàngale, yow sa bopp di nga xam ne ah man kat lañu ma jàngaloon ma donnoo ko ci samay baay ak ci samay maam, loolu kat ndekete bokkut ak li Yàlla jàngale. Te nit ñi dafa am lu ñu dul bàyyi xel. Yàlla ay mbiram dafay lu leer, njàngaleem doon lu leer. Su ngeen demee ci Alxuraan day wax ne maanaam ñiy weddi suñ leen di wax na leen waaw yéen tee ngeen a topp li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee, lu ñuy tontu mooy ñun lu ñuy topp mooy luñ miinee ci suñuy baay. Suñ boroom tegal leen ci ab laaj, donte seen baay ya xel wuñu woon te gindeeku wuñu woon, donte seen baay ya xelu wuñu woon te gindeeku wuñu woon. Yàlla day wax na wa iza qiila lahum ittabihu ma anzala allahu xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana. Mu teg ci aw laaj, awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun. Ndax ay nit dinañ mën a maanaam dinañuy jëf dara te duñ conscient ci li ñuy jëf ne lii kat dëgg-dëgg du njàngaleem Yàlla. Ndax loolu lañ fi fekkoon, ñu indil leen ay téere, ñuy jàng téere yooyu, ñu di ci jàngale loolu, ñoom it ñu gëm loolu di ko jàngale, transmettre ko seeni njaboot, seeni njaboot ñoom it di ko transmettre seeni njaboot. Ñu jàpp ne loolu mooy li wér te fekk ne loolu wérul. Beneen bu mu wax ne wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala allahu, ñu ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana. Mu teg ci awalaw kaana sheytaanu yad'uhum ila azabi sair. Mu wax leen ne leen waaw te yéen suñ leen waxee ne leen waaye yéen te ngeen a topp lu Yàlla ji wàcce, ñu ne ah ñun daal li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekkoon suñuy baay. Da ngeen fekkoon seeni baay daan wooree ni ngeen daan wooree, yeneen ngeen ñëw di wooree noonu. Ñu ne leen ah Yàlla kat li mu jàngale bokkut ak loola, ngeen ne ah ñun daal ci loolu lañ fekk suñ baay. Suñ borom teg ci ne awalaw kaana sheytaanu yad'uhum ila azabi sair, donte seytaane da leen di woo di leen jëmale ci dumaay safara, dumaay sair. Ama donte seytaane da leen di woo di leen jëmale safara. Kon lii moo fi nekk, joxoñub Yàlla ak joxoñub seytaane. Joxoñub Yàlla mooy ab téeréem di ay waxam, te Yàlla dafa wax ci alquran ku dem surat 7 suratu Araf lu commencé aaya 1 ba aaya 3, kenn ku ci ne lépp lu ñuy wax référence yi dinañ ko dugal, kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam. Yàlla wax yonent bi ne ko alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Yàlla nag teg ci ab ndigal bu jëm ci ñi gëm, muy ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Mu ne waaye néew na li ngeen di xalaat wala néew na li ngeen di fàttali. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Te lañu wàccee ci ñun mu tukkee ci suñu borom moom la wax ci ñaareelu aaya bi, kitaabun unzila ilayka, ab téere la ñu wàccee woon ci yonent bi. Téere boobu la yonent bi, téere boobu la yonent bi jottali, téere boobu la Yàlla wax ñi gëm ne nañu ko topp te buñ topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay.
Kon ku topp lu dul téereb Yàlla di ko def wéeruwaay, na la leer ne doxoo ci ndigalul Yàlla. Donte loolu lañ la jàngaloon, donte loolu nga donn woon ci say maam ak lu mu mën a doon, na nga xam ne ku mu mën a doon ku ne kii topp lu dul téereb Yàlla ci diine Yàlla doxul ci ndigalul Yàlla mu nekk lu leer. Te téereb Yàlla booba moom kenn képp la leen Yàlla di laaj ëllëg. Yonent bi moom ci boppam ay waxu boppam bokkul sax ci diine ji, ay waxu Yàlla la daan jottali, looloo ko tax a doon yonent moom ca boppam. Ay waxu boppam Yàlla du ko laaj kenn ëllëg, rawatinaa ko waxu keneen ku mën a doon nag. Ay imaam diw nee naag, sëñ diw nee naag, yooyu Yàlla du ko laaj kenn ëllëg, kenn kenn ëllëg. Te loolu Yàllaa ko wax, mu nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Dem leen surat 43 aaya 43 ak 44, Yàlla yonent bi la ko waxoon ne ko fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Jàppal ci li nga xam ne moom lañ wax yu mu jëm ci yow, ne ko yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi, ne ko loolu kat ak fàttali la ngir yow, maanaam yow loolu fàttali la ci yow ak saw nit, te it dañ leen koy laaj. Kon Yàlla lenn képp la ñuy laaj, muy ab téeréem, du ñu laaj leneen ëllëg. Te téere boobu li Yàlla wax yonent bi ne ko wa innahu la zikrun laka wa li xawmika, ne ko loolu kat fàttali la bu wér ci yow ak ci saw nit. Nitam ñooñu ña koy tuddoo ñu ca bari dañoo gàddaay fàttali googa. Te ëllëg bis penc suñ borom moo ñu nettali wax ne la nga xam ne dañ ñëw te li nga xam ne bis penc lay xew, yonent bi benn jàmbat képp la fa def, mooy aw nitam gàddaay gu ñu gàddaay alxuraan ji. Kenn ku ci ne mën na koo vérifier surat 25 aya 30, mu wax ne waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxazu hadha alqurana mahjura. Ndaw li ci boppam moo wax ne yow borom bi, samaw nit kat gàddaay nañ alxuraan ji, mu nekk lu leer. Kon nag wax dëgg Yàlla lii moom képp ku bëgg dëgg te bëgg a jëriñu, demal nga vérifier ko sa bopp. Kii laaj nag ci wàllu waxtu ndogu, waxtu ndogu lu leer la li Yàlla jàngale. Bi mu wax ne ci surat 2 aaya 187 ci biir aaya ba ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri, mu teg ci ne summa atimmu siyaama ilal layli. Waxtu xëdd ci boppam mu ngi yem ci su fajar gi xaree. Xam nga fajar moment de transition la entre guddi ak bëccëg, waxtu la woo xam ne du leer du lëndëm. Comme ni timis di mel, waxtu fajar noonu lay mel. Waxtu fajar nag waxtu wi muy tàmbali mooy soo xoolee ci horizon bi, wax su fajar gi xaree rek foofu la waxtu fajar tàmbalee, foofu la ñuy arrêté lekk. Soo arrêté lekk nag ginnaaw gi ci ngay dem jàppu ji julli ji. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li Yàlla jàngale. Su fekkee tamit ci wàllu ndogu, Yàlla waxul jant bu so, Yàlla waxul timis, Yàlla lu mu ci teg mooy summa atimmu siyaama ilal layli, topp ngeen matal koor gi jëm guddi gi, nga xam ne guddi gi mooy arrivé bi. Lii nag li muy wane mooy li ngeen yàgg a jëf yépp ci koor, su ngeen delloo ci alxuraan da ngeen di fekk na kon wérut, kon la ngeen daan jëf ca la jiitu dara wéru ca. Képp koo xamee nag yaa ngi ragal di sànq say jëf, fexeel ba la nga doon jëf nga jug ci te dëppook li Yàlla wax, ndax lépp loo jëf lu wuuteeg li Yàlla wax, soo ci yaakaaree ak payit da ngay tardel sa bopp, kenn du la ca fay dara. Say jëf ngay sànq, say coono ngay yàq di xiifal te du la amal benn njëriñ. Kon Yàlla li mu wax ci koor, waxtu wi ñuy ndogu mooy su jant bi sowee ba timis dugg. Timis mooy shafaq. Timis gi nag su maasee, mi marax gi su maasee ci la guddi di dugg, ndax marax gi mi crépuscule gi, maanaam moom it ni fajar mel ci diggante guddi gi ak bëccëg gi, moom it noonu la mel ci diggante bëccëg gi ak guddi gi, ndax ñoom ñaar ñëpp crépuscule lañ leen tuddee sax, crépuscule du matin ak crépuscule du soir. Nga xam ne waxtu wi nga xam ne guddi gi ak bëccëg gi ci li ñuy duggalante, nga xam ne du leer du lëndëm, waxtu woowu la ñuy wax fajar. Waxtu wi nga xam ne it bëccëg gi ak guddi gi ci li ñuy duggalante, nga xam ne du leer du lëndëm, waxtu woowu mooy timis. Timis googu nag su maasee ci la guddi di, nga xam guddi gi ci lay tàbbi, ci waxtu woowu maanaam ci la ñuy ndogu. Ku mu soob nag am na ay lu mel ne ay application yoo xam ne dañuy topp jant bi 24 heures sur 24. Am na ci bu tudd The Sun, comme ñuy wax le soleil en anglais. Su ngeen ca demee loolu di ngeen ko mën a gisal seen bopp. Macha Allah, sant Yàlla, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.